Bonjour, Mame Adama Mbodj, diététicienne nutritionniste, di la accompagner ci seen émission Jeunesse sain sportif sur la 13 TV. Donc tey dañuy ñëwaat wax ci beneen rubrique bu intéressant tamit, ci affaire ban heure moo gën ci reer bi. Xam nga rupture bi mooy dog bi, après da ngay reer. Léegi nag ñu bari dañu am problème pour rupture, parce que xam nga ci rupture bi dañuy lekk lu bari. Boo lekkee lu bari ci rupture bi, après doo reer, wala danga naan xaar ba may tëdd ay 1 heure du matin nga doog a reer, daal di tëdd. Baaxul. Moo tax rupture bi da ngay lekk lu yem, ñam lay doon. Boo ñamee, naan sa ndox, julli, léegi nag daal di reer 15 minutes, 30 minutes après nga reer. Léegi boo reeree, nga xam ne di nga mën a digérer, doog a dem tëddi. Mais bu dee yow dañ rupture bi dangaa lekk lu baree bari, léegi nga ne xaaral naa reer 1 heure du matin, nga reer tëdd, wala nga reer minuit nga dem tëdd, baaxul, doo digérer. Te xam nga ñàkk digérer dem tëddi baaxul, da lay indi ay problème reflux gastro-œsophagien, mën na yeggal sa tension, surtout que bu dee li nga reeree dafa niin, ah yooyu baaxul, mën na la indi ay problème hyperglycémie, parce que yow digérer woo dara te le corps est au repos. Donc nañu respecter suñu horaire yi. Bu ñu dogoo timis, teg ci 30 minutes juste ñu reer, wala une heure de temps juste ñu daal di reer, toog nag waxtaan, mën a digérer, doog a dem tëddi. Loolu daal lañ leen di conseiller tey ci affaire horaire bi. Merci beaucoup de nous avoir suivis sur la 13 TV. N'oubliez pas de vous abonner sur cette chaîne intéressante. Donc n'oubliez pas le mot d'ordre: corona out. Toog leen seen kër, te boo leen di génn ngeen sol seen masque. À demain incha Allah et bonne rupture.